Ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144 #410 818 #. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
رمنا شكر الذي
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi Sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine. Mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne Sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom Sëriñ Soy bu moo ko bind, wala Sëriñ Amidun Lo, wala Sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil, ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 600 xasaayit ak 24. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille, toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Bâtiment Plus Import Export.
Si Touba, mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo ci wàllub carreau import, carreau ba gën, carreau ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay carreau yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey carreau. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay carreau sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen Bâtiment Plus Import Export, mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Bokk yi, gannaaw bu mu sante sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne ku féeteeg moom wéeru nga ci wéeruwaay bu du daay, waxuma laa de naay, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne am njàngaleem lay bu weex tàll la ci képp ku bëgg am aw lay ëllëg. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi. Noo ngi balu xaq ñépp tey bal xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk suñu bopp, di dénk ku nangoo ñu dénk ko, ñu gën a fab sunuy pas-pas, sunuy wax, sunuy jëf, di ko teg ci taqwallah, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Bis bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk doon dëgg-dëgg ay jullit. Tomb bi ñuy fàttalante, kenn ku nekk mën na koo xool ci boppam ba xam bu mu cay tànn. Kenn ku nekk ci noonu ma nga ak lu muy wëyaale, lu mu waxul kenn, te mën naa am sax du ko mas a wax kenn. Waaye am na lool mën na koo wax ay benn benn, waaye am na lool mën na koo wax ñépp dégg ko, muy lu muy mébét a def ak lu muy yuqamtiku di ko séen ak lu muy xeme ma def. Waaye dañ ciy tànn tey lu mu mébét a def. Amul kenn ku Yàlla bind muy nit amum xel te amut lu muy mébét. Mébét nag ak rëccu la leen wuute la, mooy rëccu lu weesu la, mébét moo ne ca kanam. Ku nekk rek am na lu muy xool ca kanamam. Bu dee lu muy war a jëli la, ma nga ca am xelam. Bu dee fu muy war a dem, ma nga ca am xelam. Waaye loolu lépp nag, ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa am lu ab julit war a xeemee ma mébét. Bu dee lu ñuy wuti, mu wuti ko. Bu dee fu muy dem, mu dem fa. Ku ne xam na ne ki wéré di ba ne laaj, mébétam mépp mooy wér. Waaye ki nga xam ne it jëkkuwut doxinu àdduna it ci man-man, mébétam jërta laaj, mooy am dara. Waaye ki nga xam ne daa dem fa ñuy wute ji xam-xam it, bu dee ci suñu jamono, mébétam mépp weesu wut këyit wa jàngukaay ba di joxe, ba bu fa jógee mën a am lu mu liggéeyee ci. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom la ñuy mébét di ko xool guddeeg bëccëg mooy ni ñuy def ba am kër. Yemuñ ca, waaye kër ga gën ci kër yi la ñuy mébéta am. Am na koo xam ne mébétut weesu na yooyu yépp ci waxeen. Am na këyit, am na kër, waaye daamar yi ñuy war fasut yéene jenn daamar di dox ci kanamam juy gën daamar. Kooku mébétam rëy na. Loo xam ne day jaay rek, ku am njëg ko fa bàyyi, mu fas yéene du ba muy am du yées bopp kenn, nar naa sonn. Mébétam rëy na.
Waaye am na koo xam ne bëtam fa mu tege mooy fu mu yéeg ba àgg fa ne feneen fa ko féete kaw. Kon boobu dundug nit ki li ci ëpp ay mébét rek la, mu ci gën a bari. Ki néewle ak ku bari la. Ki néewle moom aw wutiinam day mel ni kàmb guy tàkk, loo ca def mu laaj leneen, du fees. Waaye ki xas am dara it day mel ne njéeréer, ay benn benn njéeréer, Yàlla nuñu ca la musal, mën nañoo tong ci garab lekk ko lépp, ndax luñ sex mu jaar ca fa muy jaar génnaat fa saasa, ak xiif di leen bëgg rek. Kon kii wut te amagut day mel ne kàmb guy tàkk, day mel du fees. Waaye ki am ba nit ñi fooge ko ko it du suur mukk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki su demoon ba am garab goo xam ne gi day meññ tàndarma la wax, ren mu meññ mu sol ci ñaari saako yi tàndarma, déwén juróomi saako, xel ma nekkatu ci tàndaramam gii di meññ, ndax am nañu amee tàndarma te meññagut wala musta du mas a meññ. Waaye la muy xalaat mooy su ma amaatoon geneen, amaat geneen, amaat geneen, ba yàgg ñu ne ko Yàlla may na la ko, may na la ci yett ba yent ba juróomi tàndarma, mu ne ak a neexoon ma am ci aw xur ba mu fees dal lekk tàndarma. Daan ne nag biiru doomu aadama wala ab xolam, bu dee biir bu ñuy def ndox ñam, suuf dong nga ko mën a feesal, waaye ndox ak ñam mënu koo feesal. Kon boobu doon na baax lool, doon na jekk lool, doon na amut mujj lool. Jaam bu nekk fexe bay mébét, te mébétam boobee doon lépp lu jëm kër di lu baax, ndax Yàlla mi ngi koy ñaan du jeex la. Woroom xam-xam yi juboo nañ ci ne ku mébét te la mébét lépp bu ca jotee du bañ ku ko gis, bu dee lu ñuy def la du bañ ku ko fa fekk, du bañ ku ko nettali ci. Nee na kooku moom bu ko amagut it loolaa jara mébét, ndax bu dee 100 la ca mébét, suñu Borom tàmbali na ko ca jox benn, di ko ca fay benn par benn, ndax lu baax la mu yéene, donte nag ay cëram jëfeeguñu ko. Waaye ki nga xam ne daa mébét ab safaan it, donte defagu ko it, du ñàkk ay genn wàll genn wàll yu toq jëm si fa moom su dëpp, ndax yéene jàng fa. Am na ko wax ne adduna ñeenti xeeti nit rek moo fa nekk, ñoo fa nekk. Léeg-léeg ñu mébét. Mébét nag buñ ko gënee gàttal mooy kuy dox rek, bu teggee tànkam fa mu koy bëgg a teg mooy mébét. Bu dee ko yàkkamti dana bëgg ñu gën a soree, bu dee ko yàkkamti wut mu defee ko nam ko mën rek. Kon jéego yi duñ tolloo. Kooku dana ñeenti nit rek ñoo am ci ñiy mébét. Kii dana cëy waju su ko Yàlla joxoon wërsëg, kon de dana def lu ëpp li diw di def. Nee na mébétam moom mi fas yéenee am la diw am bay def la muy def tamit, te la muy def di lu baax. Nee na yool bu ci diw am dana ca am wàllam moom, te defagul dara. Waaye ku gis kuy pasar pasare alalam, mu gondi ko, ndax ña ngi koy tagg, ña ngi koy tudd, ña ngi koy sinap, mu ne ak a neexoon ma am li diw am ba def lu ëpp li muy def. Nee na fa wazruhuma sawa, moom itam. Loolu it mbokk yi, buñ ko gënee xóotal, lu yomb la. Léeg-léeg nit romb ci xoolukaay yu yees yooyu nga xam ne tax na ab ëtt waxtaanatuñ. Léeg-léeg mu romb kuy def loo xam ne wala kuy wax loo xam ne def ga wala wax ja ci moom loolee waajee wax wala mu di ko def, am xelam danaan ca lamm ba mu bëgg a doon waaja. Su boobaa na ko wóor ni it lu ca waaja am tam wàllam da ko cay fekk, ndax Yàlla du neenal dara. Bu ma ko tënkee, nañ déglu sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem ba xam ay mébétam moom ci lu mu jëmoon.
Ba xam ci kër yi ay kër la jëmoon wala ay waruwaay wala boog ay pal yoo xam ne buñ ko fal mu ne ba ca des. Déedéet, doxewutoon noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon ay mébét la. Am na bis mu ne mébét na su amoon lu toll ne doju Uhud. Doju Uhud, ku dem Madina cib tënk, mbedd mu jëm, mbedd mu jël ci mbedd mu mag mu jëm fa Uhud nekk, dana seen Uhud, daa wër dëkk, foo dox seen ko. Boo jëmee wàllu gànnaar, dox jóge ci biir Madina ngay dox jëm gànnaar, mbedd mu yaatu moo jaar da nga seen Uhud. Mu ne sàng toll na mu toll ko. Nee na su amoon doj bu toll noonu ci wurus, wóor na ko ni lim mébét mooy du toog ak moom ñetti fan mukk te defu ko infaq fi sabilillah. Dana ko def fi sabilillah ba mu jeex takk, du weesoo moom ñetti fan. Kooku mébétam rëy na te rafet na loolu. Royukaay nga noonee. Ana koo xam ne moom day fas yéene lii nit ñi am ak néew mu jël ko boole kook lim am. Loolu la mébét. Fas na yéene fu waay teg tànk mu teg fa tànk, fu waay teg loxo fekk fa loxoom. Lu ñu war a tibb mu ne ko bobeer na xiim ak moom. Kooku loolu lay mébét ak wute ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am njàngale. Mu ne mas na mébét it ne bu sañoon kenn kuñ koy tudd duñ ko séen ci lu dul noona. Moo tax Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta. Am na bis ci jamono mu am kum yéene lool, mébétal ko lool, kooko dem aljanna, ndax mi ngi ci sukkuraat, te bu dee ci pas-pas bii mu nekk dara du ko jar, xam na la ko cay fekk. Mu xiirtal ko ba tàyyi ci ne la ilaha illallah sa mbir jag. Kooku ne ko rus na ko. Yàlla ne ko ah, da nga defee ne ku la neex mu mel na la neex. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Waaye mébétaloon na ko kooku. Waaye Yàlla newoon na ko it fala tadhhab nafsuka alayhim xasaraat. Nit ñi munoo fexe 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 ba ni ak jur di def ñu di ko def. Kon waxal rek fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Waaye daa mébétoon ñépp na coow, ndax ku jiital ak jur moom jaar na ci, xam na li ko Yàlla di wax bu baax a baax a baax, ndax da koo jëfe. Jiital ak jur ba yàgg mu wat genn ca jur ga, bëy la wala xar, ne daga ci toolub jàmbur, ne tappit sax wan. Mu ne ko del wàññi sa kem kattan tey sori tooli jàmbur yi rek. Li ngay gis moom tekki sa bët mën nga koo sàmm, waaye ya topp sa gannaaw ak yay naan cofat dem te doo ko yëg moom, dëgg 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 del wax rek. Bu dee nit ñi moom del wax ak ñoom, ku gëm baax na topp ca, di mébét lu baax, di ko yéene. Bu dee ko yor dara mu di ca def lu baax, di mébét lu ëpp lool. Waaye fala tadhhab nafsuka alayhim xasaraat. Waaye mébétoon na it bis penc bu gaayee di woote mu gën a xumbale moom aw nit. Waaye mébétoon na lool fekke suñ jamono ñun ba kenn ku nekk mu teg la bët. Wadidtu anni raaytu ixwaani allazina lam yatu ba'd. Saxaaba yi roy nañ ko ca lool. Kenn rek laa ciy tudd, ku ñuy wax Rabiatu bnu Kaab al Aslami. Moom mébétam mépp moo doon saa bu yonent bi dem aljanna, bu geesoo ni gis ko mu topp ci moom. Ba mu ko ko waxee, yonent bi ne ko fexeel ba bari looy rukkoo ak looy sujjóot rek, te bul tooñ, te ku la tooñ jéggal ko. Boo ko saxoo, fa ma geesoo ma na laa gis. Kooku mébétam rëy na moom itam, gisul kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dugg aljanna mu ànd ak moom. Moo ne am na ci ñooñ it seen mébét mooy fexe ba mokkal alxuraan di ko jullee guddi ak bëccëg. Waaw, ana ñi nga xam ne mokkal nañ ko ba noppi nag, ñoom luy seen mébét ñoom? Waaye bokk yi, am na ñoo xam ne seen mébét mooy mel ni diw mu siiw mi kese, diw mu siiw mi képp, nu mu soloo mu soloo ko, nu mu def yaramam mu def ko, nu mu def kawaram nga mu def ko, dàll yi muy sol lay bëgg di sol, na muy ñawloo lay bëgg di ñawloo.
Moo tax kenn ku nekk nay tànn ña muy àndal ba xam kooku la muy mébét lu mu doon, su fekkee moom mu yóbbaale ko ca. Am na suñu dañuy dem bay soppi seenu yaram sax te diw góor jar nañ ci am solo, ndax bëgg a niroog diw rek, soo waxee mu ne diw lay topp moom. Moo tax mébét am na ñetti xaaj, mën na ko ëpp. Am na bu kawe, mooy bii ma junj léegi te ku baax ki doon ko dund, ña sësoon ci moom di ko dund, nga xam ne gisuñu fii dara. Waxuñu ñoom ñu jàll, waaye dañoo bëgg buñ jàllee jàllaale mbooloo mu bari. Waaye am na bu ne ci diggante ba, mooy boo xam ne li muy mébét lépp moom dara du ko ci romb. Lu ko nar a romb jëm feneen sax jaral na ko bàyyi ko mu dem ci keneen, waaye moom du ko bokk kenn. Waaye am na ci bu gën a suufe, mooy koo xam ne moom lim xas ba dëgmal, léeg-léeg mu dem ko ba mu wóoru ko ne mënta am. Moo tax toppandoo ci wax ak ci jëf day yóbbee nit mébét moo xam ne du jëm ak moom fu jag, ndax mi ngi aju rek ci kay mébét la muy mébét te mu bëgg a mel ni moom. Moo tax kenn ku nekk war nay xool ka muy àndal. Sëñ bu mag bii nee na moom mébétoon na lool toog Tuubaa gii, yore fi daara Alxuraan di jàngaleel boppam ba ba muy soob suñu borom. Waaw, ana ñi nga xam ne moom kenn woowu leen, kenn jàppu leen, kenn jéemu leen a jàpp, ñi ngi fi toog ci Tuubaa, ñooñu luy seen liggéey? Ak neexoon ñëpp mébét la sëñ boobee mébétoon, ne moom bu fekkee li nit ku ñuul di wax naan cat daa dugg diw, nee na su fekkee lu wér la, jàpp na ne dugg na ko digganteem ak Tuubaa, ndax mébétam mépp weesu wutoon mu ci gën a rëy, gën caa fes, nekk ci biir Tuubaa yor fi daaray boppam. Mébétut ndox mu bari moo xam ne da ngay def ni robinet yi xel dem, donte mook jaamu Yàlla ànd, waaye wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Ndoxum naan ak lekk Yàllaa ko warlu nit ñi, loolu taxutul muy wax. Waaye ne la mu bëggoon mooy, te bu fekkee la ñuy wax wér na ne làmmiñ day dugg nit, ba mu ko duggee mooy loolu rekk moo doonoon mébétam, sax fi ba ma ñu wujj suñu borom di jàngale Alxuraan ak xam-xam yi wax Alxuraan li muy wax lan la. Yal na nu Yàlla dimbale ba ñuy mébét mébét yu rafet. Yal na nu Yàlla dimbale ba ñuy topp koo xam ne su duggee nu bëgg a dugg ni moom, naka Rabiatu bnu Kaab defe woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moytu bu baax a baax a baax a baax, diw def na ko, diwoon koy def kese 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 kese. Ndax ni ñu koy fàttalee, képp koo xam ne da nga ko fekk ci mébétam ba di ca am lam cay am, léeg-léeg du la mën a wax la ca nekk lépp te duutu mën a génn. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro 1 des peintures. Peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñ ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala eau ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa moom amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko, war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg màgg fa rek dina ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144#410 818#. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.